Ci wàllum information. Bu loolu weesoo, monsieur le maire bu Guédiawaye, nga xam, est-ce que yaakaaroon ne am na lu ñu ko dénk bu ñu koy nëbb?
Kan?
Monsieur le maire bu Guédiawaye.
Déedéet.
Non, léegi lu muy lu muy daw.
Dafa Mi ngi si séddale salaire bi ba tey.
Mi ngi si, ah, wax nga dëgg.
Xam nga ak kii bi, corona gi fi mu ne, moom it ndeysaan dem na ci cinq districts yëpp.
Waaw, joxe na salaire am.
Joxe na salaire am. Joxe na salaire am.
Neexee wàccoo ndax waa Guédiawaye.
Ngi noonu.
Joxe na fa salaire
Moom xam naa ni Géejawaay ko ñor. Mooy Géejawaay laa bokk.
Man nag dafa am da doon séddatle si ceeb bi moo tax.
Waaw, boo demee ba tey mi ngi ci yooyu. Aide alimentaire yi, xëy na moom it dafa am ceebam bu muy séddaleel bopp. Bokkut ak Bu état bi.
Mais bu bokkal bu état bi. Ah ok, du ma monsieur le maire bu Guédiawaye, du ma ko mimal dara. Moom ci boppam xam naa ne instant bi mi ngi si ceeb bi ak diwlin.
Moom monsieur le maire la, mais yow fi mu ne délégué.
Waaw, jërëjëf.
Ay.
Jërëjëf.
Ay waay, dimbali leen waaye ji waaye mu am oto.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mais tu devrais me remercier, hein, sincèrement, ndax li may def nii, c'est pas pour moi, hein, c'est pour toi.
Jërëjëf. Yow fu ma amee oto nga am photo.
Xoolal sa internet yi, saa su nekk nga leen di tudd.
Te léegi boo duggee seen TV la seen nañ wax lu ne ñoom Fama Ba.
Wa mi ngi Def leen différence.
ñoom Tina Dimen. Ndeysaan Mais nuyu baax sama directeur u campagne Bamba Fall.
Différence.
Borom maire l'international. Ajaratu Ayda Ndiong 1000 milliards dañ koo gëj a tudd nag. Ajaratu laa Laïcha Fall. Ñu koy nuyu bu baax, madame Goudiaby, ñu leen di nuyu. L'honorable député Souleymane Ndoye, président conseil départemental bu Tëngéej. Ak kan moo ci desoon suñu sponsor yi? Président Doudou Wade.
Ah, Malick Gakou.
Président Malick Gakou, directeur campagne monsieur le maire bu Guédiawaye, ñu koy nuyu bu baax.
Ak maman Woré Wade Sarr.
Ajaratu Waré Wade Sarr bu Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak alkaali Massamba borom jëm jëm ña sa gànjool.
Nuyul ma son Excellence monsieur Macky Sall.
Sama papa ji père Bay di sëy. Andil ma président Macky Sall fii photaam, après faw ñu wax ak moom nag, parce que réew mi dafa mel ni ñoom dañu ko nguufante ne duñ ko baax. Amul benn problème. Père Bay di sëy, sama papa ji, ma koy nuyu bu baax. Bari ngeen lool di ñu ànd ak ñun fajar gu jot. Nuyul waa Mali.
Waa Mali.
Kaay.
Waa Di nuyu.
Kaay la, je pense. Alassane Assane Ñing, je pense, su ma juumul. Du leen tardé en fait, du ñu tardé, du tardé 6h30, du tardé 7h30. Ñoom ci boppam mënuñoo muñ. Nee na bu avant mi dem ak équipe am sur le terrain, dañuy toog ci salle bi ñuy réunion, seetaan ñu bañ pare.
Nuyu naa leen ani Soxoma c'est su ma xobbee Su ma xoddu bonne journée.
Ñu doog a Waaw, waa Mali. Nga ne lan?
Yow tam man yàgg naa Mali.
Ani Soxoma.
C'est
Waaw, xaw ma dama bëgg jàng bi.
Waaw, dinaa la jàngal après.
Jërëjëf. Ayca, yéen kaay dañoo xëy dëxëñ ñu war ko jukki faram fàcce ko ba mu jàppandi. Dañu koy doore yéen kaay groupe des médias fu mu làqatu, La Tribune. Boo ko gisee wax ma. Ayca, mi ngi mu ngoog. Dañu koy tàmbale yéen kaay groupe des médias La Tribune. Moom fu mu génne moo di séddatlem ceeb bi. Séddatlem ceeb bi mu mel ni kon li siy xeeñ jamono ji neexul benn yoon. Réew mi instant bi dañu nekk ci séddatle dund mi. Mooy jàppal ma jàpp gi ci réewum Sénégal. Mu mel ni nag coow li mooy jëm ci marché yóbbum ceeb bi ak ñan ñoo gañ a marché jëndum ceeb bi andiwaat ci. Ku ci mel ni kon li nga xam ne moom mooy Riyad Hachem ak bu Planète Kebab, moom lu toll si 9 milliards jot na ko wàllam, bu ñu sukkandikoo ci yéen kaay groupe Waaw, moom Planète moom si lu muy yëngu mooy jëlee importé ceeb andi jaay.
Kebab.
Marché bi moom lu nee nañ lu mu gàtt gàtt 9 milliards moom dëxëñ na ko ci. Birahim Seck bu Forum Civil nee na nag neexul ba neex, waaye mi ngi xeeñ ger. Séddale leen ceeb bi daal mi ngi xeeñ ger. Looloo tax gis nga Odia fu mu génne, Odia fu mu génne, image bi sax dinañ ko am, moom la ñuy jeexalee boolu ceeb bu sakkan nag ñu jébal ko. Gis nga nii Riyad nii, xaw ma Riyad, xam lu mu doon nii, moom mi borom Planète Kebab, ñu koy jox plateau ceeb bu ñu def ginaar bu baax sax. Yéen a kaay groupe des médias ñëw na ci li nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna. Waaye it démb xam ngeen ne point de presse am bi da doon woote point de presse, waaye nag policiers yi ñoo ñëw nekk nag ngir yàlla fu mu nekk taluñu xëccoo, taluñu buuxante, rassemblement la ñuy bañ. Moom mu mujj jël point de presse ba génne, d'accord, jël point de presse ba mu mujjee ko def ab séddale masque di jox tak ba si policiers yi sax da leen doon séddale ay masque. Xëj na nag moom loolu la doon waxtaane, séddale masque yi ci réew mi. Mu ngoog, loolu lañ doon am fii ci yéen kaay groupe des médias, séddale ceeb bi ak scandale bi nga xam ne mu ngi si xeeñ. Loolu la yéen kaay groupe des médias génn. Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy ba tey séddale ceeb bi. Séddale ceeb bi, le virus infecte le riz de Mansour Faye. Xam nga ne Mansour Faye moom moo ngalloo séddalem ceeb bi. Ñu bëri jàpp ne nag séddalem ceeb bu coronavirus bii neexul ba ne dafa mel ni coronavirus bi laal na séddale ceeb bi.
Coronavirus bi dafa mel ni laal na séddale ceeb bi, ndax bu ñu koy xayma si ñaari marché ceeb yi moo jëm ci li nga xam ne moom mooy séddale bi ak njënd mi andi jaay askan wi, jox askan wi, 17 milliards la ñu koy xayma. Te li ñu siy tudd saa waay Afrique Anco bi, waaye it ak Riyad mi si suuf bari na ci lool. Nag dafa mel ni ñoom li ñu leen si jox daal mi ngi tey xel. Diop si moom si fu ñu koy tudd moo di ñi war a jël ceeb bi du yóbbu transporté. Waaw, moom nag ñu ne moom it jot na wàllam ci nar wi. Mansour Faye jot na, jox na ko wàllam ci nar wi, jot na seen jotu si. En tout cas loolu moo tax yéenekaay bi di Vox Populi tuddee ko, nee na le virus infecte le riz. Kon nag virusu coronavirus bi infecté na li nga xam ne moom mooy séddaleem ceeb bu Mansour Faye. Virus bi, xam nga yéen gis nga virusu coronavirus bi.
Gis naa ko.
Létt yi mu def, gis nga ko.
Ah, dafa def ay létt noonu.
Létt yi mag ñi njëkk yi noonu. Yi def ay.
Naari day.
Ayca, ça sent louche, loolu la Source A wax jëm ci seddat lépp ceeb bi. Diop si nam la mu sa jot gannaaw bu ñu ko joxee ngir nag mu mën a séddale ceeb bi. Ñu si bëri ko nee nañ xel tey na sa ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye. Nee nañ ko jarul ngay weddi wala di taxaw si rajo yi di wax. Lii gën a yomb rek mooy li nga xam ne moom mooy marché séddale ceeb bi. Xam nga dañ ko war a publier, na ko publier. Bu ko publier rek wax ji jeex.
Transparence de la ñuy laaj.
Transparence daal di am. Mais bu fekkee yow publier ko, ñu jékki-jékki rek ñu ne diw la ñu jël ne moom la ñu jox, moom mooy yóbbu ceeb bi, xel dina teey. Léegi nag ngir xel bu teey boobu nga mën koo dindi nag, faw nga publier ko. Te nee nañu lu mu gàtt gàtt si yenn rumeurs yi, buñ sukkandikoo ci Source A, jot na li nga xam ne moom mooy 6 milliards. 6 milliards la ñu jox, la ñu jébbal séddatlem ceeb bi, jël ceeb bi yóbbu ci yeneen diwaan yeeg yooyu. Moom nag weddi Moom weddi na, moom Mansour Faye weddi na, nee na 1,5 rek la, 1,5, waaw, 3,5 du budget la ñu jagleel li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllum ceeb beex dundu geex yooyu.
Est-ce que démentiruñu si
Kon nag wax fa dëgg neex Yàlla, bu ñu yokk du samay kàddu, moom moo wax, moom moo wax ci biir Source A. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy la ma bëgg ñu yem ci ceeb bi ba tey, laata ñu dem ci ndimbal li. Louga loo, non, boobu duñ si ñëwagum léegi. Louga loo moom moo ñëw ci li nga xam ne moom mooy cas yi nga xam ne am na foofu. Ñu jëm, mi ngi nii ba tey si séddalem ceeb. Waajaa ngi Riyad HM, waajaa ngi, gis nga ko. Boo dajee moom Foo dajee moom si biti rek xam ne.
Ma nga noonu. Borom 9 milliards.
Waaw, moo nekk nii.
Borom Planète Kebab.
Borom Planète Kebab.
Pour ne pas faire de la publicité.
Moom nee na wax fa dëgg neex Yàlla, liggéeyam mooy jëli ceeb andi.
Waaye li ma ci jaaxal kay moom, depuis 4 ans la koy def, depuis 4 ans.
Waaw, depuis 4 ans mu ngi siy yëngu, jëli ceeb andi. Te nee na prix tonne bi nga xam ne moom moo nekk ci appel d'offre bi néew na lool ak moom la muy faral di jaayee. Donc moom jàppale Sénégalais yi, dugal loxoom, nekk patriote kese moo tax mu jël, moo tax mu dugg ci marché bi. Waaye d'après ni mu waxee, gañaw ci dara. Kon moom mooy andi ay leeral ci L'As quotidien.
Quotidien.
Waaw, moom nee na moom wax fa dëgg na Yàlla, li ñu koy jaayee sax moom wax fa dëgg na Yàlla bañoon koo jël sax moo gën. Mais comme te nag mi ngi ci réewum Sénégal, te nag jàppal ma jàpp gi faw mu jàpp si, moo tax mu jël marché bi.
Nekk prête-nom rek.
Waaw, ah kay, loolu te mën na see nekk. Réew mi nii, réew mi daal bu nekk mi ngi fi. Yow daal bu nekk mi ngi fi. Ñu dem, jëm nañ Source A ba noppi, mën nañ jël Grand Place. Grand Place lu mu wax, dafa ñëw ba tey ci nee nañ kan mooy protéger directeur général bu SATREC, ndax ministre du travail waxoon na ko fi, moom Samba Ciss, mbokkum Tëngéej bi, nee na diirug coronavirus gi, diirug mbasum Covid 19 gi, kenn du fi dàq kenn. Mais dañoo gis ne SATREC jamono ji ay licenciement abusif, jëngay xëy rek ñu ne la toogal sa kër. Loolu nag moo tax yéen a kaay Grand Place bi bu ñoom Najib Sagna, ñoom mu jaxate di wax ne ani kan mooy protéger directeur bu SATREC, directeur général bu SATREC. Bu fekkee yaa ngi daaxaate, Samba si wax la ak moom, parce que kii wax ak moom jot na. Jamono ji kenn warul dàq kenn, dañu war a jàppale nit ñi.
Nga dem chômage technique nag, ndeysaan, te amuñu sax contrat.
Waaw, chômage technique, amoo contrat, kon kay nit ki fu mu lay fayee?
Ña nga toog seen kër te jotuñu salaire.
Ah, te nee nañ lu mu lu gàtt gàtt 70 %.
Industrie tourisme ak hôtellerie.
Tourisme dee na instant bi moom. Ban touriste moo ñëwati? Hôtel yi kay dañ ko jël pour ay kii quarantaine, ñi nga xam ne dañ leen di jël pour yóbbu leen foofu, def leen ay test cas contact yi. Ñoom ñooy fu mu nekk, ñoom ñooy def tourisme foofu de fu mu nekk nii. Loolu sax nañ si ñëw, wàllum tourisme boobu. Louga, xam nga ne Louga si diiru benn ay bés rek ay kaam dafa yokk 25. Fu mu nekk nii nag moo tax Louga lot d'inquiétude, maanaam instant bi Louga 27 Personnes positives si benn semaine. Mais yaa ngi liir di lee ree kuy commenté si waa.
Sama papa Doudou Wade.
Président Doudou Wade.
Bàyyi ñu pare ma wax li mu wax, loolu laay tëjee.
En off.
Loolu laay tëjee.
Jërëjëf, ma xam naa ne si man lay def. Ay ca Louga, lu mu gàtt gàtt, jàpp leen ne kon 27 ci ay doomu aadama am nañ jàngoro ji. Kon foofee faw ñu taxaw si loolu la quotidien bi wax. Nee na nag sam jamono ji askan wa ci boppam dañoo tiit. Tiit gi tam am na ci Libération, ndax ñaari cas yu nga xam ne dañ ko détecté sa Parcelles Assainies ak Mbao, di ay cas communautaire. Cas communautaire nag jamono ji moo lëmbe réew mi, doo xam ku la wàll, doo xam foo ko jëlee.
Doy na waar.
Mbao jot na wàllam ci cas communautaire yi.
Doy na waar.
Parcelles Assainies jot na wàllam ci cas communautaire yi, mooy yi woon démb. Kon nag démb deux cas communautaires la ñu amoon.
Dégg naa it, dégg naa Liberté 6.
Mel ni mi.
Dama dégg de.
À côté.
Waaw.
Loolu dinañ si xam tey le point ak waa ministère de la santé, bu ñu andee ay cas communautaire ñu wax ci. Ak le veto du G7, xam ngeen ne ak réewu Afrique dañuy sàkku bor bi ñu daal di koy annuler, waaye dafa mel ni G7 si boppam mooy puissance yi, ñoom annulation daal la ñuy bañ a dégg.
Loolu la ñuy bañ a dégg.
Fu mu nekk ni annulation la ñuy bañ a dégg. Moom la yéenekaay bi ñëw, nee nañu mën nañ xool nag moratoire yi ni ñu koy fayee daal di koy allégé, waaye nag annulation moom ci boppam buñ ko fi wax. Mbaye nag dafa mel ni Macron am na fu mu waxee jëm ci li nga xam ne moom mooy koppar boobu. Moratoire la mi ngi nii Réew mi quotidien. Waaw, ba tey moom dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy annulation bi, dette africaine bi. Moratoire la ñuy wax, waaye nag waxuñu li nga xam ne mooy dañ koy annuler. Nañ si dimbali nit ñi rek. Ñoom si boppam waa G7 loolu la ñu wax, bëgguñu dégg li nga xam ne moom mooy wàññi bi. Mi ngi nii Macron moom nee na comme te G7 si boppam dañoo du mooyu, kon nag waa G20, ñoom waa G20, Yacine doy ree, moom dana jël xeex bi yóbbu ko ci waa G20 ngir ñooñu mën a annuler dette bi. Bor bi ci boppam, comme te bor du am rak, te instant bi suñuy bor waxuma ndax ay rak, waaye ay sëti sët la ñu am. Waaw, comme suñuy bor dafa am ay sët te nangu leen ñu ko baal.
Ay descendance.
Ay descendance, suñuy bor dafa am ay suñu bor cosaan la. Comme te suñu bor cosaan la nag te bëgguñu ñu ko baal, nanu di
Maam nga ne bor bi cosaan la.
Suñuy bor ay cosaan lañu. Réew Afrique bi dañoo leb ba mu nekk leb bi nekk cosaan.
Doy na waar.
Ay ca ñu jàll ci njabootu Mansour Faye gi. Ah voilà, mën nañ jeexalee foofu de, ah Yacine.
Ayca.
Mansour Faye, un goro encombrant. Léegi nag yéenekaay bi nee na jamono ji dafa mel ni njaboot gi, njabootu ah maam si doo ma may fii Mansour Faye wala président njiitu réew mi, nee na dafa mel ni njaboot gi ci boppam dañoo jël réew mi rek hypothéqué ko. Du samay kàddu nag, du yéen a may gis, xaaral ma ñëw taxaw si kanamu caméra bi. Du samay kàddu. Yéenekaay bi di L'Exclusif nee na njabootu Fay gi, Sàll gi, dafa mel dañoo jël.